Ibrahima Karaniara plusieurs fois fii nii ci plateau Xalaat TV, mais soo gisee ñu ciy dikkaat, c'est parce que turam dafa dikkaat ci langue politique yi, dafa dikkaat ci milieu des affaires, construction université yi, lu bëree bëree bëri. Donc loolu moo tax ñuy waxaat ci mbiri Ibrahima Karaniara. Comme dañuy waxaat ci moom tey, dafay baax nag ñu dem ba fa mu cosaanoo, parce que Ibrahima Karaniara du sénégalais, homme d'affaires malien la boo xam te nii ku ràññeeku woon la ci lu jëm ci wàllum business ci réew bu Mali. Jaaykatu piis la woon, tissu yi ñuy sol nii comme lii buri sol nii tey jii nii, moom yooyu la doon jaay. Mais yeneen yi nga xam te moo njëkkoon a génn mooy Ganila, ci la gënoon a ràññeeku moom Ibrahima Karaniara. Donc bi mu demee ba ci njëlbeen nag, ci la daal di reconvertir, dugg ci le milieu des affaires, commencé yaatal ay business am, dugg ci mbir yu bëree bëri yoo xam te ni mu ngi ci doon def. Au mois de mai 2014, un an après bi Ibrahim Boubacar Keïta accès au pouvoir au Mali, ci la le ministère de la Défense et des Anciens Combattants daal di signé ak Ibrahima Karaniara benn contrat ngir ñu fournir leen ay camions de transport de troupes, mooy ay camions yoo xam te ni ci la soldats yi di dugg, ak ay camions citernes ak ay pièces de rechange. Loolu mooy contrat bi nga xam te nii régime bu IBK signé woon na ko ak ki nga xam te moom moo nekk Ibrahima Karaniara. Donc ci jamono joojule, Ibrahima Karaniara mu ngi nekkoon à la tête d'une entreprise bu ñu doon woowee Commerce international pour le Mali. Ñu mu nekk benn entreprise boo xam te ni ñu ngi doon yëngatu ci lépp loo xam te dafa jëm ci wàllum fourniture de matériel militaire ak yu demee noonu. Donc contrat boobu noonu doxoon ci diggante gouvernement bu Mali ak Ibrahima Karaniara mu ngi toll woon ci 9 milliards 959 millions 230 mille 680 francs CFA. Président Ibrahim Boubacar Keïta initié benn loi d'orientation boo xam te ni daf doon ñeel wàllum programmation militaire avec un budget de 1200 milliards de francs CFA. Donc ci loolu la ñu pàccaloon benn pàcc jox ko ki nga xam te moom moo nekk Ibrahima Karaniara. Donc bi nga xam te ni jox nañ ko marché bi, ñu gis ni am na surfacturation luy tolloog 3 milliards de francs CFA ci marché bi nga xam te moom la ñu ko attribué woon. Donc moom PDG SIM bi, ñu ni dafa acquérir woon luy tolloog 78 camions, moom la joxoon ministère bi, camion de transport citerne. Ñu ne valeur bi mu ngi toll woon ci 9,43 milliards de francs CFA. Alors ñu fouillé encore bureau du vérificateur, ñi nga xam te ñoom la ñu dénkoon enquête bi pour ñu xool ko, saytuwaat marché bu 2014 boobu noonu. Ñu ne Ibrahima Karaniara li mu doon jaayee camion citerne benn bu nekk tolloon na ci 210 millions de francs CFA. 210 millions de francs CFA moom la doon jaayee benn camion citerne. Ñu ne bu ñu xoolee njëg bi dëggantaan, mu ngi toll woon ci 9,43, mu ngi toll woon ci 27 millions. Donc 27 millions la doon jar. Ibrahima Karaniara facturé ko gouvernement bu Mali 210 millions de francs CFA. Ñu ne ci loolee nag moo taxoon ñu daal di koy jàpp, teg ko loxo, gelé yenn compte bancaire yi nga xam te amoon na ko, ay activités am arrêté woon fi nga xam te moom moo nekk Mali. Mais bi ñu toogee ba digg jamono lañ gis ni moom c'est un homme très mystérieux. Am na ay nit ñoo xam te ni ñu ko jege lañ, ñëw nañ fay benn caution ba ñu libéré ko, génne ko ndungu siin. Donc loolu bi mu amee nag, ci la commencé nag di reconvertir waat ci yeneen domaine, commencé duggaat ci li nga xam te moo nekk secteur BTP, mooy lu jëm ci wàllum bâtiment ak travaux publics. Entreprise bi nga xam te moom la doon jiite di commerce intérieur pour le Mali, ñu jël ko daal di ci teg beneen entreprise boo xam te entreprise immobilière la, daal di ko tudde Société africaine d'ingénierie et de réalisation. Moom mu nekk benn société burkinabé boo xam te moom moo koy boot pour muy yëngatu ci li nga xam te moo nekk secteur BTP. Donc mu jóge foofu noonu, daal di jël ay valises am wutali Sénégal. Bi mu egsee Sénégal, am ñaari chantier yu am doole yoo xam te ni jamono joojule mu ngi woon ci gouvernement Macky Sall, dañ ko jël jox ko ko. Bi ñu mujjee di wax ci Ibrahima Karaniara fii nii, jot nañ ay coup de fil. Ñoom sax ñooñu waxoon nañu photo bi ngeen di diffuser nii du photo Ibrahima Karaniara. Ibrahima Karaniara ku mystérieux la, koo xam te am na connexion ak Macky Sall avant Macky Sall di egsi au pouvoir. Bi Macky Sall di door a am problème ak Abdoulaye Wade, ñoom ñaar ci jamono jooju lañ xamante ba am na lu ñu jot a séq au niveau du Mali. Jour boobu noonu am na ay information yu bëri yoo xam te jot nañ ko ci loolu. Donc 2022 ci la ñëw Sénégal parce que am na ay jafe-jafe au Mali, gelé woon nañ ay compte bancaire am, ay activités am demeetuñu noonu. Mais mu ñëw fii nag bëgg a dugg carrément ci li nga xam te moo nekk le secteur de l'immobilier. Ñu ne ci jamono joojule, kan moo ko yombalal mbir yi? Am na benn enquête bu ci Confidentiel Afrique defoon, ñu ne Farba Ngom mooy ki nga xam te ne ni moom moo ko yombaloon liggéey bi nga xam te bëggoon na ko def jamono joojule, reconversion ci li nga xam te moo nekk bâtiment. Ñu ne président Macky Sall depuis 2022 Nga xam te ci la amoon xemmemteefu chantier université de Matam ak université de Tambacounda. Ci la commencé woon nag di ci waxtaan ak Ibrahima Karagnara. Bi ñu egsi en 2023, mu jël marché yi, tabax université Matam ak université Tambacounda, jox ko l'homme d'affaires malien Ibrahima Karagnara. Donc Ibrahima Karagnara ca Mali ci jaayum tissu, Ibrahima Karagnara ci surfacturation ci ay oto, ci surfacturation ci carburant, ba Ibrahima Karagnara fii ci Sénégal war a tabax ay université ci diir boo xam te matul sax un an, parce que bi muy jógee Mali 2022 la woon, dugg si biir Sénégal, ci un an ci la reconvertiru, am ci benn marché fii nga xam te moom moo nekk Sénégal. Donc ñu jox ko ñaari marché yooyu noonu, moom Ibrahima Karagnara, ci régime bu Macky Sall. Ñu ne mais lépp loo xam te ñeel na ay code des marchés de marché public, lu jëm ci règle de transparence ak loolu yëpp, dañu ko sànni fële, ndax li nga xam te ni moom la ñu sukkandikoon mooy marché bi dañu ko def entente directe diggante état bu Sénégal ak entreprise bi nga xam te ni moom la jiite di Royal BTP. Amul appel d'offre, appel à concurrence, yooyu yëpp amu ci. Entente directe la ñu def, jox ko li nga xam te moo nekk marché bi. Te wax naa leen, entreprise buy door a commencé yëngatu ci wàllum BTP la, kele ci jaayum tissu la nekkoon ak dugg na ci jaayum fourniture de camion ak yooyu noonu, waaye ay surfacturation la ca def. Oto buy jar 210, buy jar 27 millions, mu facturé ko le gouvernement malien à 210 millions. Réputation boobu la jëlee Mali, ñëw Sénégal, ñu jox ko marché bu mel nii. Donc ñu jox ko benn marché boo xam ni toll na ci 104 milliards de francs CFA. Ci jamono joojule, enquête yi ñu def, ñu ne 104 milliards de francs CFA yooyu dafa am ay surfacturation yoo xam te nii nemmeeku nañu ko ci. Donc lépp jaarul yoon. Donc jox nañ ko lu ni mel, mu facturé université bu Matam 107 millions de francs CFA, bu Tambacounda 83 milliards de francs CFA. Ñu ne coût yooyu noonu, bu ñu ko xayma, jéggi na dayoo loolu pour tabax li nga xam te moo nekk ñaari université. Toog nañ ba diggi jamono, liggéey bi arrêté, mënatul dem, parce que tout simplement gis nañ ay sooxe yoo xam te moom moo nekk ci biir. Ba léegi ci beneen enquête boo xam te ni site bii di Confidentiel Afrique defoon na ko jamono joojule, ñu ne entretien proximité bi nga xam te amoon na ko ak yenn kilifa yu nekkoon ci gouvernement bu Macky Sall moo taxoon sax ci bi ñu ko jox marché boobu noonu. Nga xam ni ki nekkoon ministre de l'Enseignement supérieur jamono jo moo nekkoon Cheikh Oumar Anne, mbir mi yomboon lool. Ci bi ñuy waaj élection législative yi, dégg ngeen le premier ministre Ousmane Sonko dem na fa ci jour bi muy def campagne, wax ni université bu Matam ak bu Tambacounda laaj na ak saytu, parce que gis nañ ni am na ay surfacturation yoo xam te am na ci mbir moomule. Te nañ sooxe gi nga xamante amoon na ci sax tax na ba même l'entrepreneur reconnaître woon ni am na ay défaillance. Loolee taxoon ñu ne dafa am yeneen liggéey yu ñu ci waroon a yokk, mais même yeneen liggéey yooyu noonu, problème lañ ci gisaat mooy am na benn logement boo xam te waroon nañ ko tabax, ay logement pour les professeurs. Ñu ne sur 150 mètres carrés dañ fay tabax benn kër goo xam ne R+1 la, 1,6 milliard la leen ciy facturer kër gu ci nekk. Un R+1, ñu ne 1,6 milliard moom leen facturer ci kër gu nekk. Loolu aussi ñu ne dépassé na l'entendement. Constat final bi mooy lan? Moom entrepreneur bi demaat na ba ne ci liggéey bi dina ci yokk benn digue de protection boo xam te dafay tax ndox mi du egsi ci côté université bi ak yooyu noonu. Donc moom mooy protéger ndox bi bu waree ñëw foofu noonu. Donc parce que tout simplement gis nañ ay anomalies yoo xam te ni mu ngi ci biir li nga xam te moom moo nekk attribution marché bi ak ay surfacturation yoo xam te ne meeku nañ ko ci biir. Donc ci loolee ba léegi, ministère de l'Enseignement supérieur aussi dem na def ay visite de terrain. Ministère de l'Enseignement supérieur nag mooy bi nga xam te moom moo fi jógee tout récemment, le docteur Abdourahmane Diouf. Donc ci xabaar dem na gëstu na terrain bi, félicité na entreprise bi di Royal BTP ci liggéey ba nga xam te noonu la ñu koy defee. Mais li nga xam te moo nekk nag la réalité mooy que ni Royal BTP di entreprise malienne boobule, la nga xam te diggoon na ko ak état bu Sénégal ak la nga xam te facturé na ko, am na benn écart bu nekk ci biir. Ba ci nee nañu cabinet d'architecte bi nga xam te nii moo waroon a yor liggéey bi dafa rétropédalé ci biir, parce que nangul woon a signer yenn mbir yi, parce que gis nañ ni surfacturation bi dafa jéggi dayoo. Moo tax mu nangu mu deltu gannaaw ci mbir yu bëri yoo xam te ni nekkoon na biir marché boobule. Sànq bi ma ciy def ay gëstu, dama doon wër site bu Royal BTP, parce que benn entreprise boo xam te nii mën nga gagner ay marché yoo xam te ni c'est des centaines de milliards, aussi war nga am ay références, site internet boo xam te ni buñ ca duggee dañ gis ay liggéey yoo xam te ni jot nga ko def, dañ gis li nga xam te moo nekk say spécialisation ak yu ni demee. Mais wër naa ba sonn, gisuma site internet bu Royal BTP. Loolu muy benn. Beneen bi mooy ci li ñuy tudd entreprise bi yëpp, gis nañ ni y a 10 jours ci ginnaaw, 10 fan ci ginnaaw, am na ndaje mu ñu organiser fii ci Ndakaaru, doon ci tatagal entreprise yi gën a xereñ ci lu jëm ci wàllum BTP.
Entreprise bii di Royal BTP moom la ñu jox Truelle d'Or. Di fàttali tamit ni bi ñu koy jox entreprise bi, Royal BTP nekkul entreprise boo xam te ni de droit sénégalais la. Naam, waa ji malien la, fa la jógee, malien la, Mali la daawee ñëw Sénégal ca ba mu fa amee ay jafe-jafe, mais entreprise bi Burkina, Côte d'Ivoire la ñu ko enregistré. Donc encore une fois, du sax entreprise sénégalais. Bi ñuy defay gëstu tamit, man benn page Facebook laa gis boo xamante entreprise bi am na ko. Seen dernière publication, ñu ngi ko def au mois de mai yaakaar na. Avant boobu noonu, beneen publication bi ñu ngi ko defoon en 2021. C'est-à-dire entreprise la boo xam te ne nii mënees na ko jàppee une entreprise fantôme sur les réseaux, doo ko gis fenn, pour une entreprise qui gagne des marchés qui coûtent des milliards de francs CFA. Donc loolu mooy li nga xam te ni moom mënees na ko jàpp ci trajectoire Ibrahima Karaniara. Donc nag, pourquoi mu ñëwaat ci penc bi? Mooy dañuy tudd ministère de l'Enseignement supérieur ci ay marché, di ci tudd Ibrahima Karaniara. Donc dafay baax ñu fàttali kan mooy Ibrahima Karaniara, lan moo nekk jaar-jaaram, lan moo ko jëlee Mali, lan moo ko indi Sénégal, yan métier la doon liggéey ak métier bi nga xam te moom la nekkaat tey jii ni lu jëm ci wàllum BTP, kañ la ko tàmbali. Loolu moo waral ngeen di déggaat turam ci biir penc mi. Donc am na ay marché yoo xam te ministère de l'Enseignement supérieur duggoon na ci, ñu soxla ñu leeral ko. Donc le président de la République nee na gëstu gi mu ngi wéy ba léegi, ñu ngi gëstu, ñu ngi xool. Donc bu ñu dee xool yi tamit, ñun tamit ñu ngi toog di déglu. Mais kii di Ibrahima Karaniara daal, lii moo nekk jaar-jaaram, lii moo ko indi Sénégal, connexion ak le président Macky Sall, gouvernement Macky Sall, marché yi nga xam te jox nañ ko ko, surfacturation yi nga xam te nemmeeku nañ ko ci, ak mboolem loo xam te ni daal gis nañ ni jaar-jaaram te lu ci bëri am ay taq-taq.
Am na solo, Ismaïla, ci fàttali gi. Buri, ndax mbirum Ibrahima Karaniara ak coow li nga xamante ni ñoo ngi koy nemmeeku di ay surfacturation war na nekk mbetteel, ndax koo xamante ni fa nga nekkoon luubal nga fa def ba ñu dàq la, nga delsi ci biir réew mi, suñu kilifa yi naka la ñu mën a jëflante ak koo xamante ne si tey ay loxoom setut ba ñu koy dénk ay marché universitaire?
Waaw, loolu boo koy analyser surtout ci jamonoy Macky Sall, da ngay gis ni c'est la pratique. C'est-à-dire que jëlal ay nit yu Macky Sall lëkkaloowal ci wàllu affaire, c'est des personnes yoo xam ni boo gëstoo, demal xool seen CV wala nga xool seen jaar-jaar, am na ñoo xam ne sax c'est des délinquants internationaux. Boo jëlee le contrat de 45 milliards yi ñuy tudd te ñu jundoon ko, coow li kañ cay gis Petit Boubé, c'est un délinquant international. C'est-à-dire que boo demee dañ ko fiché, c'est-à-dire que dañ koy wër, benn mandat d'arrêt international lañ ko décerné, fu ñu ko fekk sax dañ ko war a jàpp, c'est un voyou. Mais Macky Sall l'a utilisé, dugal ko ci un contrat d'armement boo xam ni mi ngi toll ci 45 milliards. Donc boo mënee tey nit ñooñu naka la état di mën a jëflanteeg ñoom, da ngay xool ñi Macky Sall di jëflanteel dans ses affaires. L'affaire Petrotim, Franck Timis, je parle pas de son incapacité de pouvoir obtenir un contrat d'exploration ou bien d'exploitation. Ku mënul mënoo sax explorer, ku mënul seet mënoo exploiter. En dehors de scandale boobu noonu, boo référé woo sur son passé, da ngay gis nit ki jubul, et c'est pas des informations yu nëbbu. C'est-à-dire que ñi Macky Sall di jëflanteel du ay nit yoo xam ni seen passé dafa nëbbu. C'est-à-dire que tu tapes sur internet, am les bonnes sources, nga xam tous les scandales, toutes les manœuvres yi nga xamante ni jot nañ ci impliqué wu ci seen passé, ci ay dëkk wala ci ay mbir. Boo xoolee dans chaque scandale ci jamonoy Macky Sall, kay nekk ca biir, c'est un voyou, c'est un délinquant international. Maintenant, il faut savoir que y a un grand politicien bu doon wax nan un politicien a deux possibilités: bu jëlee nguur fekk ay defkatu ñaawteef, ñu layoo ko ca wàllum yoon, bu jaree ñu rëq seen digg, ñu rëq seen digg. Wala bu dee c'est un politicien boo xam ne il est dans des calculs politiques, ku jubadi, nit ku jubadi kooku da koy exploiter pour mën ko defloo ay mbir yi nga xam ne moom la namm. Donc boo jëlee la relation de Macky Sall avec certains voyous, c'est parce que am na lu mu bëgg, am na lu mu nar, ña seeni loxo set mënuñ koo def ndax loo leen sant ñu bañ. Boo jëlee l'affaire avec l'ArcelorMittal, agent judiciaire de l'État bi ñu ko bëggoon defloo dafa bañ, parce que kooku loxoom dafa set, dafa gis ni lii du intérêt dëkkam, ñu dàq ko, remplacer ko par keneen, sant ñaari ministre ñoo dem signé ko. Ñaari ministre yooyu ba tey may wax ak yow nii, ñu ngi ci dëkk bi di doxi seeni soxla. C'est-à-dire que un état bu fekk ay voyous, ñaari possibilité la am: sanctionner voyous yooyu noonu, war a utiliser ces mêmes voyous pour du sale boulot. Boo xoolee Macky Sall, ñi mu daan jëflanteel ci yenn yu ci bari, c'est des gens yoo xam ni yu ci bari da leen tudd ci ay mbir yoo xam ni lu ñu war a gësul, lu ñu war a càmbar la, mais aussi lu ñu war a teey ci seeni mbir la. C'est-à-dire que état, même bu dee dañuy tudd nit, mu leer ni kii tudd nañ ko ci ay mbir ci yeneen i dëkk, tudd nañ ko ci ay mbir ci mbiru contrat, yow da ngaa war a teey ci ay mbiram. Mais Macky Sall ñooñu lay dem jëli di coopérer ak ñoom. Maintenant, la déception Bi Ismaïla dans son speech, déception bi mooy on se rend compte que nit kooku noonu Karaniara lañ koy tudd yëpp, parcours am yëpp lañ ko tudd ci ay mbir par rapport ak des marchés. Le nouveau régime bi ñu toogee, ils ont continué de coopérer avec ce gars, dañu continuer di coopérer avec cette même personne. À quelle fin? Loolu mooy la grande interrogation. Pour man, un état fort bu fekk ay nit yoo xam ni ils sont impliqués ci ay mbir, ay nit yoo xam ni gis nañ ni ay waayu Macky Sall lañ, jege nañ Macky Sall, xamante nañ lu yàgg, mu leer ni lii lu ko lal lépp mbiru xaritoo la, mbiru xamante, tegante ay dil, xam naa la, sama waay nga, kaay ma jox la marché. En tant que état fort, boo ñëwee découvrir loolu noonu, entreprise yooyu mën nga sax jaar ak ñoom ci yoon am gain de cause. Est-ce que xam nga ni y a des marchés ou bien des contrats yoo xam ni état bu ko yóbboon ci yoon dafay am gain de cause? C'est-à-dire que entreprise yooyu noonu mën nga geler li nga xamante ni nii mooy seeni activité, mën nga sax teg loxo ci seeni entreprise, gagner ci des milliards. Mais état bu continuer bàyyi ñooñu ñuy exercer, benn bàyyi la ñuy exercer, quelle est l'intention? Lan mooy jubluwaay bi? Lu ko waral? Loolu daf ñuy pousser ñu poser wu mille et une questions. Mais ram yemul ci loolu. Ñooñu nag da ngay gis ni ñu ngi ci benn processus, c'est-à-dire que le régime de changement bi ñu duggoon Sénégalais yi, da ngay gis ni jëmm yooyu ñu ngi ci benn processus de refaire leur image. Par quoi? Par des galas yu ñu organiser, ñu ne jox nañ leen trophée. C'est-à-dire waa ji fii lañ ko joxee trophée xaw ma lan. Truelle d'or. C'est-à-dire que pelle bi gën a xarañ mooy bi ñuy tabaxee. Mooy kii bi ñuy tabaxee yi maçon yi di utiliser. Yow yaa dàq, yow piriwul, yaa dàq tabax ci réew mi, yaa fi gën a ay. Ces gens là nga gis ni ñu ngi ci processus su raggaat seen der, ñu bokkaat, ñu considère leen comme des références ci li nga xamante ni mooy secteur ba ñuy yëngu, muy wàllu BTP. Te Yàlla xam ni Sénégal raflewul ay références. Mais quel est l'objectif? Raggaat ces mêmes personnes yi nga xamante ni tey ñoo nekkaat suñu réew di dérouler. Loolu nag, je pense que appréciation sénégalais yi la. Et peut-être mën na jaaxal ñu bari, parce que bu ñu xoolee dans la reddition des comptes, yoon wii mu jël moo nar a nekk la plus grande déception. Ñun benn jour, il y a 5 mois, bi ñu toog fii di wax waxi reddition des comptes, dafa am ko commentaire mu ne: au fait, yéen a ngi mel ni reddition des comptes dafa jeex. Au fait, ni ngeen di waxee te affaire yi jeexagul. Mais après, l'avenir nous a donné raison. Kañ jàppoon ni moo nekkoon tey, boo jëlee le fonds Covid 19, ki ñu jàppoon ni moo nekkoon au cœur ci scandale yi gën a rëy, après non lieu la ñu am ñoom ñëpp, ña mu àndaloon ñëpp non lieu. Nga gis ni kon boo gisee kaaw Karaniara du la bett, parce que dafay inscrire raat ci même processus li nga xamante ni nii mooy la nit ñi amoon yaakaar ñii daañ ko rendre compte, daañ ko leeral. Da ngay gis ni la wolof di wax furaas.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.